Mbokk internet yu Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dal leen jàmm ci récap du jour. Dañu koy ubbeek mbiri Nabou Dash bu doon film ma ni film ba nag jeexagul, ma nga ca deuxième épisode ba. Li tax ma wax ko, ginnaaw bu muy tuumaale ki nga xamante ni moom mooy Betty bu série Infidèle, di ko tuumaal ni ko dafay génn ki nga xamante ni moom mooy jëkkëram, wala sax dafay topp jëkkëram. Moom si boppam di Nabou Dash nee na borom këram dañuy sëy par force. Dama taaru, macha Allah. Alors kooku di kàddu ki nga xamante ni moom mooy Nabou Dash. Bu ñu fa jugee, dañuy dem ci lu doy waar am fële nga xamante ni moom mooy Tivaouane Peulh. Ci tës bi yéen a ngi ko doon dégg nag fi sax ci Sans Limites, benn xale bu am 6 ans bu ñu naroon a violé, Yàlla defal ko sutura ba mu ci daal di mucc. Jamono ji may wax ak yow nag, ka doon jéem a def jëf ju ñaaw jooju ma nga ca loxo yoon. Ñu leen fekkee nag ci la ginnaaw police daal leen di teg loxo, ndax ki nga xamante ni moom mooy français bi tudd Jean Maguette, mi ngi am si 52 ans, di enseignant chercheur fële ca université Assane Seck bu Ziguinchor. Ibrahima Diédhiou nag 22 ans la am, restaurateur la doon, wala sax dëkk fi nga xamante ni moom mooy Pikine ginnaaw raay. Jamono ji may wax yéen nag, ma nga ca loxoy yoon, ndax dafa am ku leen boole, ñu bekk leen ca hôtel ba fële ca Gorée, ñu simee ko ba set, waaye nag fekk ñu leen ñuy sëy seen biir. Waaye nag ci loxo wala sax information yi ñu ci am, jamono ji may wax ak yéen, ña nga cay loxoy yoon. Binta Samb, ñu koy wax Binta Samb, nekk ci série Polygame. Moom nag rôle ba mu ci joué métti Sénégalais yu bare bare ci ñoom, ñenn ñi sax dem bay fàttali ni lii série kese la. Loolu waral mu daal di indi ab vidéo, indi ci ay tontu ak i leeral. Nee na série bi ni may comporté wooy du man melu ma nii, def ab rôle la rek buñ ma jox ma ciy def sama liggéey, waaye yéen xam ngeen ni man melu ma nii. Daanaka nag war naa tax nag ñi nga xamante ni dañuy fàtte ni lii ab série dong la, ñu daal di noppi, daal di koy ñaanal jàmm rek, ndax série boobu tamit lu lépp li nga xamante ni daal nañ koy joué moom, rawatina Binta Samb, am na ci réew mi. Bu ñu fa jugee, dañuy dem ci lu doy waar di sax force spéciale yi nga xamante ni dañ leen ko doon tuumaal, teg leen loxo. Ñu bari ci ñoom, am na koo xamante ni Akhenaton di turam dëgg di Ousseynou, nekk fële ca France, dañu ko doon tuumaal ni moom mooy financé force spéciale, maanaam yi ñuy tuumaal ni ay force spéciale nañ. Waaye nag ci ab coopération bi nga xamante ni ci wàllu yoon, France ak ñi nga xamante ni ñoo Sénégal daal dinañ koy signé ci année 2021 ba sax mbir ma jamono ji ma waxee procédure ba daal dinañ ko ubbi, ba sax xaati nañ la sabab wala sax lay ca biir, maanaam ci wàllu yoon, maanaam Sénégal am nañu droit bu nit nekkee fële ñu njort ni moom dafa bëgg a nasaxal réew mi, ñu fekk ko foofu ca France daal di ko fay teg loxo. Loolu sax ñu baree, loolu tax ñu baree bare njort ni ki nga xamante ni moom mooy Ousseynou Seck alias Akhenaton, moom ci boppam ci ay bés yi di ñëw dinañ ko daal di jàpp indi ko Sénégal, ndax ña ngi koy tuumaal ni moom mooy financé force spéciale. Force spéciale yooyu nag am na si ñoo xamante ni teg nañ leen ci loxo, di ay jigéen ak ñu nga xamante ni ay góor lañ. Ñu baree bari sax ñenn ñi dañ leen tuumaal ni dañoo bokk ci fi nga xamante ni moom mooy parti bii di Pastef, ndax am na benn soxna bi nga xamante ni moom teg nañ ko loxo, di wuyoo ci turo Yaya Cissé, wala sax góor bu tuddee Yaya Cissé, Khadim Ndiaye, Babacar Ba ak ñeneen ñi nit ñi nga xamante ni dañ leen ci takk. Ab koo xamante ni mat na ko bàyyi mu koy filmer naan ko boo liggéeyoon sa ndaw amaan doo nekk si restaurant bi naan da ngay nekk serveur. Vidéo boo xamante ni nag métti na Sénégalais yu baree bari, activistes yi ak yenn ci Sénégalais yi, célébrité yi sax ñam nañuy def ay post. Dior Gueye di champion d'Afrique maire ba futt jëmale ci ñaax xarañ loo, moom la tweeté sa compte Twitter am lii la: markatu taat buy xas un serveur buy job pour am lu mu yóbbu ca këram. Non, Yàlla nañu Yàlla musal si doon arriviste. Mbaam dëgg mooy waa ji, wallahi. Loolu du samay kàddu, Dior Gueye di champion d'Afrique moom moo ko daal di wax ci ñaax xarañ loo ak yeneen i nit yi nga xamante ni nañ yàbb jëm ci vidéo boobu, di Sénégalais yu baree bari nag di ko ñaawlu, ndax sax nag nit Yàlla mooy joxe, du doomu aadama mooy jox boppam. Am na ñoo xamante ni jamono ji may wax yow na nga toll ci 60 at ak lu teg, te taxul Yàlla may leen, te ba ñu amee daanaka 18 ans ba léegi ñu ngi liggéey, teewul suñu borom mayu leen. Donc suñu borom moom mooy mayee, te jàmbaar amu fii, ku ñu jàppale rek moo am. Waaye sax nag di góorgóorlu nekk serveur moo gën sax nag nekk markatu taat ak di taggal nit ñi seeni maam ñu lay may xaalis, ndax loolu daanaka sax du métier. Bu ñu fa jógee, dañuy dem si Thomas Tuchel. Moom daal dinay tagg ki nga xamante ni moom mooy Kalidou Koulibaly, ndax nee na Kalidou Koulibaly moom dafa sérieux, joueur bu mag la, Daf ñuy apporter lu baree bari te moom dafa ñëw ngir nar a nekk li nga xamante ni moom mooy leader ci club bi. Kalidou Koulibaly ñaari zone la amoon tax ñu daal di ko doon rouge. Moom nag tey ci Chelsea match bi muy am dina football, waaye nag Edouard Mendy tamit ña ngay njort ni burdu ba mu doon ba mu defoon ay bés bële ba sa topp du ko defati abadan, ndax défenseur ba nga xamante ni bokk na ak moom équipe ba di anglais bi, moom yéen a yàbb jëm ci mbir mi, ndax nee na Edouard Mendy jàmbaar la. Edouard Mendy lépp li nga xamante ni da koy def xam na ko te professionnel la, xam na ni def na erreur, dootu ko defati. Nabou Dash ci ay déliram, Nabou Dash ci ay meram ba futu boole na ci ki nga xamante ni mooy Sophie Gueye. Sophie Gueye nag xam ngeen ni ma nga nekk fële ca Sen TV di bokk ak plateau ki nga xamante ni moom mooy Sophia Diatta. Sophie Gueye nag xam ngeen ni moom ab soxnal si nga xamante ni day bay waaram ci wàllu jigéen wala sax xale yi nga xamante ni ñu nekk si ay jafe-jafe, am problème dund wala lekk ak naan. Moom Nabou Dash yàq na ko lu mel ni xamee, daanaka sax wax ju ñaaw ja nga xamante ni daal na si jaar sañu ma see jaar, ndax nee na ko yow dama la yàgg dimbali. Daanaka sax da koy jéem a tuumaal ni ko jafe-jafe yi nga xamante ni am na ko, moom Sophie défendre ko benn yoon, ba sax saaga na ko ni ko bis boo fi ñëwatee naan damay laaj ndimbal, ndax yàgg naa laa jox xaalis ngay dem di dimbali ay li nga xamante ni moom mooy ay taalibe ak ñeneen. Demba Guissé ñëwaat na ci li nga xamante ni moom mooy coowal vidéo wala sax magam ji nga xamante ni dañoo supprimer vidéo YouTube am. Moom sax nee na kii supprimer vidéo sama mag ji muy Pendo, bu ko jotoon ci nafs bi da koy supprimer, ndax sax moom daal dina def ay révélation. Nee na 2012 dañu ko gàntaloon li nga xamante ni moom mooy visa, ak 2016 tamit dañu ko gàntaloon visa am, waaye Baaba Maal moo ko dimbali ca li nga xamante ni mooy fin 2016 ngir mu daal di voyage. Depuis loolu nag daanaka dem na fu nekk ci àddina bi. Léegi ci wàllu people, ki nga xamante ni moom mooy Awa Rasoul bi nga xamante ni dañu ko yàgg di tuumaal digganteem ak Sidi Diop. Sidi Diop nag mosu cee yëy yàbbi, waaye nag xibaar yi yees yi kawteef daal di bind, nee na nag ñoom wala sax bind nañ wala wane benn xale bu jigéen bi ñuy wax xamante ni mu ngi wuyoo ci turu Ndey Jaara. Ndey Jaara nekk ci internet bi, nekk ci Instagram bi, di xale bu taaru lool. Moom la ñu wax ni dafay dund relation secrète ak ki nga xamante ni moom mooy Sidi Diop. Lundi bi fa la nga xamante ni mooy diwaanu Vélingara, démb dañu fa teg loxo ab ambulance bi nga xamante ni dafa yaboon drogue wala sax chanvre indien ñu koy wax yamba, 125 kilos, maanaam 125 kilo ci chanvre indien la ñu daal di teg loxo. Gendarmerie bi nag moo ko daal di teg loxo bu Vélingara. Li nga xamante ni nag dig-digal boobu mi ngi tudd Colobane, waaye li nga xamante ni moom mooy gendarmerie yi teg loxo drogue bu bari boobu fa ñu ko tegee loxo nag, xam ngeen ni ambulance nag saa su ne dafa war a yëpp way malade, maanaam koo xamante ni wér-gu-yaram dafa sutante, rawatina ku nekk si urgence, ñu war koo jàllale ci beneen hôpital wala sax ñu war koo jëli. Ndekete yoo yaay amul benn doomu aadama bu nekk sa ambulance ba lu dul 25 chanvre indien. Beneen daa ba seen site d'information bi di Sans Limites, dara du leen rëcc réew.